Teg na ca ne fa man taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. Ñi nga xam ne dañuy jàng alquran, xasiida yi, di def zikrullah, di salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir màggal guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi nee na ñooñu képp ku leen waajalal aw ñam di nga làq yiw ya gaay Yàlla yi amoon. Mu ne moom Cheikhuna Alxadim: wa man ala cheyin qara mawlida sayidil wara tabarrukan fa sayara numuwahu bil fadgami. Guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci jàng dara ci alquran wala qasaid wala dikrullah wala salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, tafli ko ci loo xam ne da nga caa bëgg ak yokkute, di nga ca gis ak yokkute gu fees lool.